Ñaar lañ koy doye: mu jox ñu sécurité ba pare di ñu xëccal ay xéewal. Mais loolu moom mosuñu ko dégg mu communiquer si.
Mais moom nee na li muy wax, li mu wax noonu moom la engagé quand même.
Loolu mooy wane ni li muy wax méngoowul ak gouvernement, te partem sax ànduñu si. Moom dafa war a bàyyi xel ne fi mu toll nii, moom boppam, jëmmam amatul solo. Gouvernement, réew, état, république, loolu moo ko ëpp solo fuuf. Nañu respecter constitution. Constitution bu Sénégal nee na président de la république munoo ko toppee lu dul haute trahison. Kon yi ñuy wax ay rapport boo xam ne kenn tamponné wu ko, kenn signé wu ko, kenn daté wu ko, amul tur, nga bugg si naan da ngay topp président bu fi jógee, mooy respecté woo suñu constitution, respecté woo ñu ñun, ba pare newoo si liggéey bi tax ñu teg la fi nga ne. Li tax ñu teg ko fi mu ne mooy moom li muy enseignement professionnel technique, mu def fa ay jaloore. Suñu gouvernement muy communiquer loo xam ni dafay dal suñu xel, daf ñuy yokk kaaraange, daf ñuy gën a xëccal ay xéewal. Mais ñun dégguñu ko si te na moytu boppam.
Ci naka?
Si nii nit bul nangu yow lu ñëpp ragal a wax, yow yaa koy wax. Loolu daf lay gàcceel la lay mujjee. Nañuy communiquer, am communication bu dal, communication buy boole Sénégalais yi, communication buy indi jàmm ak salaam, communication buy indi kaaraange ak xéewal. Loolu lañ leen di doye.
D'accord, Aliou.
Waaw, man damay ñëw ci bilan bi, dinaa ci ñëw, dinaa delluwaat ci manifestation yi, ci li nga wax sànq ne état am na fu yëf di toll ci wàllu insurrection ki mel noonu. Bu amee, li muy xëccu mooy ne état bi taxaw na, sécurité am. Mais d'abord bilan bi, ku la dégg ni nga waxee, président def na fi lu am solo ci wàllu infrastructure ak li ni mel, mais ñu bari dañu jàpp ne li président def dafa tuuti par rapport ak budget bi mu yore woon, li mu téewoon ci koppar ak li mu leb. Ban explication ngay joxe ci loolu aussi?
Waaw, xam nga Sénégal dafa nekk réew mu xoromu. Dangay gis koo xam ne yow lekk nga sa ceebu jën ba suur, yaa ngi si sa seetaan ñoom Ronaldo, ñoom Messi, xiim sa baraada, naan sa njar wala sa bisaab. Yow ne réew mi ni muy doxee, yow yaa ko gën a xam président de la république.
D'accord.
Musoo nekk ci état, musoo nekk ci pouvoir, jàngloo état, jàngloo pouvoir, ne yow président yow yaa ko gën a xam. Damay fàttali rek benn mbir. Président Macky Sall, Yàlla daf ko defal teraanga boo xam ne moom rek moo ko am ci àdduna bi. Ci wàllu jaar-jaar, dafa nekk simple agent Petrosen, chef de service, chef de département, directeur, directeur général, ministre, maire, député, premier ministre, président assemblée nationale, chef de parti, soo ko nekk président de la république. Loolu kenn mësu ko am ci àdduna. Yow léegi kooku Parcours am ci wàllum état.
Parcours am ci wàllum état daal.
Yow kooku nga ni yow mi toog jàngoo état, jongoo, mosoo lire suñu constitution, xamoo suñu code de procédure pénale, xamoo luy finance internationale, nga ni yow yaa ko gën a xam nan la waroon yoree réew mi.
Mais état dañ koy jàng, professeur.
État, waaw. État, droit public la, droit administratif, finance publique, relation internationale, diplomatie, protocole. Loolu état ñu koy jàng ba mu mokk. Boo demee ENA, loolu la lay jàngal. Boo demee université, première année da ngay def droit public, deuxième année nga def droit administratif, troisième année nga def droit, nga def finance publique. Waaw, état dañ koy jàng. Après nag boo duggee ci biir état, état mooñ la nga nekk homme d'état. Léegi yow Aliou, nga nekk koo xam ne yow xamoo dara ci état, musoo liggéey ci, parce que état dafa uteeg leneen lu dul état. Te nga nekk sa benn atelier, yow yaa ngi raboté say dënk. Ah, li mu fi def, yow mi, yow loo xam ci état? Ñun Sénégal dañ dëgër fit, fit la ñuy demee. Man loolu dama si am expérience, mooy Balaa may dugg ci état, am na yu ma doon xalaat, am na yu ma doon wax. Ba mu duggee ci état, bàyyi naa ko xalaat, bàyyi naa ko wax.
Ah, parce que sa émission Sénégal ca kanam bi, dañu doon gis ni tu étais engagé lu bari, da nga ko doon, voilà, da nga ko doon, du man dingat sax wala ŋaañi, mais da nga si doon dut baraam. Mais après dañ gis ni am na coppiku. Ba nga nekkee conseiller spécial.
Version yi dafa changé quoi.
Coppiku bi lan la woon?
Bon.
Casquette bi wala?
Waa cassure ba, en tout cas engagement boobu ñu doon gis ci Tounkara, gisatuñu ko.
Bon, léegi léegi Cassure boobu, li ngay wax noonu lenn rek la.
Peut-être casquette bi mooy kii.
Waaw.
Mooy soo nekkee ci état, ci yenn niveau yi, da ngay am lu ñuy wax obligation de réserve.
De réserve.
Loolu benn la. Beneen, man dama doon def ay toog ci télé di wax wala di bind, def ay lettres ouvertes di ko wax président. Yàlla xéewalal ma, teral ma, ma mën a toog ak président nii.
Di ko wax directement.
Deewul.
Kon léegi doyatoo lee dara quoi, lee da nga koy bàyyi.
Non, léegi yow nan ngay liggéey ak président?
Di génn ci
Président tëjul la benn yoon buntam. Su la neexee sax nga jël sa téléphone yónnee ko message. Bu la neexee nga yónnee ko mail. Léeg-léeg mu woo la, ngeen toog nii. Après nga jógaat dem def lettre ouverte. Waaw, loolu lu muy tekki? Loolu yow nite nga. Loolu foofu amatul sens. La ma doon wax président, damay def lettre ouverte. Bon, président, lu tax lii am, lu tax léegi mun naa ñëw ne ko.
Mais est-ce que duggoo Noël, est-ce que itam booy toog ak moom wala la nga koy wax tamit set du sedd? Xam nga loolu mënuñu si xam dara.
Voilà, moo tax waaw, léegi mu ngoog. Mais loolu amatul solo su boobaa. Est-ce que ni nga ko koy waxee? Mais man sama aqulaay taala, président si njekk ak teggin ak teraanga, parce que kilifa la, mais danga ko te moom moo lay laaj loo xalaat si lii. Man nag mënuma ko wax lu dul lu ma xam ak lu ma gëm. Ndax oustaz, su ma dee sama bàmmeel, président du ñëw de.
Dëgg.
Déedéet.
Waaw, yow da nga fay nekk.
Su ma demee yomal xëyam, président du ñëw de. Waxuma le président, mais Trump mi nga xam moo ëpp doole si àdduna, mënuma wax loo naka sudul noonu, mënuma ko def loo. Amul ku ko mun def si kaw suuf. Sama bàmmeel, xanaa ku mën a ñëw, ku ma assuré ne su ma dee di nga ñëw man sama bàmmeel.
Layool.
D'accord.
Layool la.
Boo buggee daal nga ñëw nga wax ma ma def. Mais bu dul loolu te président, Yàlla seede ni maak moom musuñu wax yëfu politique, musul am. Lu ñu mës a wax mooy état, pays, république. Loolu lañu mës wax maak moom. Musuma parce que président daf ñu toog benn bés, ñun ñëpp ñuy liggéey ci cabinet am, ministre d'État, ministre conseiller, ambassadeur plénipotentiaire, conseiller spécial, conseiller technique, chargé de mission, ñëpp mu dajale ñu. Mu ne ñu du ñëpp a war a politique. Am na ñoo xam ne soxlawuma leen pour politique, ay techniciens lañ yu war a produire ay résultats. Man si ñooñ laa bokkoon.
D'accord.
Te booba may dee fas ma yéene jël carte parti politique. Du pour man, ku nekk li nga mën. Man mënuma politique parce que damay toj kaas yi. Man du ma combine bëre, du ma jam nit paaka si ginnaaw, du ma dige lu ma dul def, du ma wax lu dul dëgg. Kon man mënuma politique.
Kon politique gu Sénégal loolu la.
Non, politique Sénégal loolu la de. Man du ma ko def, mënuma ko.
Mais léegi.
2017.
Waaw.
Dañu toog, mu am benn bonne volonté bu ñëw ne ma dañu bëggoon dajale man, ñoom Ousmane Sonko, ñoom ñeneen, ne comme daal gis nañ ni yéen bokk ngeen ay xalaat, ngeen xool nan ngeen di liggéeyandoo pour bokk demandoo ci élection législative. Ñu toog waxtaan, kenn ku nekk jël kàddu. Man leen, man li ma fi dégg, man mënuma ànd ak yéen parce que man mouvement indépendant laa am, te li loi wax mooy soo bokkee ci parti politique dootoo nekk mouvement indépendant, te man duma bokk ci parti politique. Man noonu laa fa génne.
D'accord. Alioune, sa question.
Beneen bi mooy Bu ñu dégloo Ousmane Sonko ci ay alerte yi mu daan def yu ci bari, day wax ni nguur président Macky Sall dañuy falsifier chiffres yi, te ni ñu koy falsifier suba sénégalais yi danañu souffrir, danañu sonn.
Beneen thème bi.
Te yaa ngi wax léegi am na ñoo xam ne xamuñu état, mais dañuy toog rek di imaginer, di wax. Est-ce que Ousmane Sonko daan tënku ci ay imagination? Est-ce que amul woon lu concret lu mu téye nii di ko liir, di ko wax sénégalais naan leen fii ngeen jëm, alors que ñu ngi foofu fii ñu nekk nii? Lan moo ñu fi indi?
Fi ñu nekk nii, sunu ay Finance, premier ministre dafa ni dañ koo falsifié.
Waaw.
Dañ koo lëbaj. Bon, man nag gisaguma fu ñu lëbëjee, man gisaguma ko.
Rapport ñëw na confirmé.
Rapport bi kenn.
Nee na rapport
Te rapport bi ba léegi yow doo si wax.
Amul valeur.
Ñeenteel bi la ni bor yi moom dafa am ay écart si li ñu wax ak li ñu mën seede. Écart yi nag mooy rapport bi dafa ni guléet ren ñu jël boru ay société nationale, 20 société nationale ak ñett, jël seeni bor jox ko état central. Mais ay Senelec, ay SAR, ay ONAS, ñooñu dañuy dem di lebi, état di leen garanti.
Garanti.
Léegi nag seen bor dañ ko jël jox ko état, mais du boru état. Boo génnee boru ñooñu, li ñoom li Macky Sall déclaré ak li am benn la, am benn différence. Bon, loolu benn la. Léegi beneen bi mooy